Ki nga xam ne ni moom lañ xam ci diine, muy imaam mi ñu fi njëkk a fekk. Ginnaaw imaam, ñu ngi siy toftal suñu sëriñ, muy Cheikh Abdou Karim Pouy. Waaye di nuyu kilifa yi ñu fi fekk yëpp, suñu nijaay yeeg suñu maam yi ak kilifa yi nga xam ne nii ŋànk nañ gox bi. Dañ siy jiital nag mooy monsieur le maire. Dañ di ay gan nag, waaye gan moom day seetlu, te cër Yàlla moo koy joxe. Kon ñi Yàlla jox cër fii, ñun buñ nekkee ci mbooloo dañ leen war a nuyu, donte ay gan lañ. Kon monsieur le maire, ñu ngi koy nuyu ak képp koo xam ne nii kilifa nga ci gox bi, ñu ngi leen di nuyu. Ñun nag tànnuñu woon sa wax, waaye nag ku ñu wax loo faw nga wax. Ñun ñu ngi nekk ci service wala boog ñu ne gox bu ñuy wax 2AS. 2AS mu ngi mel ni AIBD. Boo xoolee aéroport bi, dafa am ay pàcc pàcc pàcc. AIBD mu ngi fii, LAS mu ngi fii, 2AS mu ngi fii. Ñun ñoo nekk 2AS. Ñu ngi def délégation ñëw ànd si ak suñu directeur Basile Mendy, muy directeur u fret. Def ba ci biir délégation bi ñu ànd ci chef de service achat, muy Adja Seynabou Mbaye, madame Ndaw. Ñu ngi ci ànd ak également chef de service informatique, muy Habib Sidibé. Waaye ci biir àndoo googu noonu dafa am sew-sew bi ci ne. Sew-sew bi mooy ginnaaw bi ñu ñëwee ci wàllu liggéey bi ñu séq ak Aliou, dafa am beneen tànk bu ñu fi taxawee, muy lan? Muy représenté daayira Taalibe Baay Ansaaru Din bu 2AS, te ña ko jiite muy Cheikh Habib ak soxna madame Ndaw. Kon ñooñu, au delà du fekk ñu nekk ay kilifa ci biir 2AS, dañ fi ñëw it tànku taalibe. Ndax lan? Ndax jëflante yi ñuy jëflante ak Aliou. Su ma ñëwee ci directeur moom, daanaka foofu la daj dëpp, ndaxte Aliou ñun ñu ngi koy xam fret lañ ko xamee woon. Ba muy ñëw fret, ñuy jëflanteeg moom, mu nekk chef de service fret, ñu xam ko mu nekk ku baax, ku dal, ku teey. Li may wax ni du loo xam ne nii lu ñu leen di wax la, parce que xam ngeen ko. Ñun luñ ko xam as tuut, yéen nañ ko gën a xam, ndaxte seen doom la. Waaye li ñu mën a seede ci moom mooy ku baax la, ku dal la, ku lewet la, waaye ku am yëg-yëg la. Loolu tax na daraan ñëw, bu ñëwee mission foofu fret, la muy njëkk a wax mooy: "Ah, yéen kat, lan mooy seen soxla fii? Lan ngeen gis ne kat lii buñ ko defee fii gën a jëm kanam?" Xam nga loolu ku la koy wax, wax dëgg fa Yàlla, ku bëgg mbir mi dem kanam la. Kon nag Alioune, ñu ngi lay vraiment ndokkale. Xam nga wax ji ci biir wax sax, balaa ñu doon tàmbali, ginnaaw ba ñu nuyoo, ziyaara ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ki ñu fi tax a dajale dañ ko war a ñaanal. Parce que jotaay bi ak nu mu munti melit, li am solo dëgg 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 mooy gan bi nga xam ne moom moo ñu fi tax a teew. Kon ñu ngi toftal ci suñu biir wax di sof ay ñaan, donte nag wax dëgg fa Yàlla ñun am suñu sëriñ bu ñëwee waruñu woon wax sax, parce que imaam Abdou Karim Pouy, Cheikh Abdou Karim bu ñëwee ñun waratuñu woon wax, parce que ñu ne taalibe lañ. Waaye nag ñaan bi dañ koy teg ci loxoom, waaye ci wàllu taalibe dinañ ñaan gan bi nga xam ne tuddee nañ ko góor gu màgg, muy Doudou Ka. Doudou Ka fierté la ci aéroport. Ñun ñi nga xam ne nii ñun ñu ngi ci yeneen gox yi, yeneen pàcc yi, daf ñuy neex ñuy ndamoo Doudou Ka, te amaana duñ ko gis. Waaye buñ gisee Aliou, dafa mel ni gis nañ ko. Buñ gisee suñu benn grand bu baax bu ñuy wax Mamadou Gueye, koo xam ne seetu la si ñun, fierté la si ñun, kooku buñ ko gisee rek, honnêtement ñun dañuy am mbégte, parce que xam nañ ne fu mu bëgg a jëmale aéroport bi, bu ko Yàlla dimbalee dina ko yeggale foofu. Te loolu fierté wu Sénégal la, parce que dañuy jëflante ak suñuy naataango, te bu ñëwee fii xam démb la fi xewoon, war nga mën a seede ne Aliou ku baax la. Kon nag ñu ngi ñaanal Yàlla suñu gan bi, yal na ko Yàlla def mag, def ko magum lislaam.
Lépp loo xam ne ñu ngi koy ndamoo si doom, yal na ko Yàlla defal loolu wa defal ko lu raw loolu sax. Ñun ñëpp ñu toog ba incha Allahu rabbi di fekkee fa ñu muy jëriñee, fañ koy mayee jabar, fa ma xam ne nii moom dina am bés bii nii. Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp, bu kenn manqué, bu kenn manqué le, si barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.